111. 111 mooy laa ilaha illa huwa. Muhammad 92 la. Teg ci waahidun, waahidetu bu mboolem mbindee, waahidun 19 la. 19 ak 92 muy 111. 111 mooy laa ilaha illa huwa, 111 la. Mooy kaafi, Yàlla doy na lépp, 111 la. Mooy xutbu, ni général mel ci biir caserne militaire yi, noonu la xutbu mel ci biir wali yi. Boo bindee xutbu 111 la, waahi muhammadun waahidun mu jox la 111, mu toll ak misbaahun. Allahu nuuru samawal ard masal nuuri ka miskaatin fiha misbaahun. Moo tax misbaax bu njëkk ba amul alif ak laam, 111 la muy Muhammad.
C'est 111. Waxoon naa leen démb ni leen mooy numéro bu baax bi, numéro bu barkeel la. Jalla jalaaluhu wa azza kamal. Ñu jaare ci ndokkeel Serigne Samba Diagne Diallo te Sagne Bambara, ñaan Yàlla yeesal yërmandeem. Réew mi bari na, bari na ay nitu Yàlla. Baatu laa ilaha illa huwa adat ko yow mi adat. Baatu muhammadun waaxidun adat ko yow mi mën a adat. Baatu kaafi, baatu qutb, baatu misbaax. Allahu akbar. Danaa la wax ñaari baat de, mooy même parrainage bi Basiiru Diomaye Faye mooy doon xutbu parrainage bi. Li muy am ci parrainage kenn du ko am. Maanaam buñ nee 3 fan la ñuy parrainer, arrêté, kenn du parrainer. Moom ci biir 3 fan yi, bu nu ko xaajee juróom benn xaaj, kiy topp ci moom juróom benneel ba mën naa am du ko am. Mooy doon xutbu numéro bii nii. Xanaa ngeen supprimer ko, def ko 100, waaye ban lan nga ko, waaye wees na. Laa ilaha illa huwa 111 la, muhammadun wahidun 111 la, kaafi kada, xutbu noonu, misbah. Allahu akbar. Yéen ñi yor kayit yi, damay ragal ni yéen la ñuy mujj pelent. Wax leen ñu fu ngeen nekk, ñu fekki leen fa, bu fi kenn ñëw. Maanaam ñu fay leen parrainé. Loolu laa wax, dama ni ngeen arrêté wër gi, toog leen, woo joxe numéro, wala ngeen wax def vidéo nu ñu ngi barab sàngam. Gis nga bu ngeen dof dofloo ba parrainage yi jeex te ñun parrainé wuñu, léegi beneen problème mooy amaat ñun ak yéen. Maanaam gis gi ñuy gis 111 rek, oh, xam naa Ousmane bu ñëwoon dañuy yokkaat beneen un rek, wooy wa jeex nag, muy 1111. Xam naa basu Ousmane loolu lay doon, 1111. Waaye daal nii mu barkeele, am nañu yaakaar ni bu yoree réew mi nii lay barkeele. Yàlla mooy xool lu ko neex. Gis nga sunu borom subhanahu wa taala. Chettt, wallahi alazim, la may wax xale yi toujours, baatu faalun lima yurid ak baat bii wa ida china baddalna amsalahum tabdila. Allahu akbar. Gis nga sunu borom subhanahu wa taala bu bëggee soppi mbir, ci ngay xam ak dayok màggaayam dëgg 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 dëgg, waaye ak ndimbalu tawfiix gi nga xamante ni si ni naral na ko Sénégal. Nañ jëm foofu rek, ñu ñaanal borom Sagne Bambara, tabaarakallahu macha allah. Seen mbokk daara Seydina Alioune la bu sëñ Paate bu Sëriñ Babacar Sy, ki dul dañ mukk di yaakaar ngër mëne boroomam ak njëgalam. Salaam wa rahma. Numéro bi nag wax nañ ko ba tàyyi. Li tax ñu koy dugal mooy yenn saa yi da ngay gis ku jël sama vidéo def ci beneen numéro di ci arnaqué. Loolu moo taxoon kilifa yu mag ni ma del wax sa numéro 77 327 28 28 wala 77 302 61 53 ñooy numéro Seydina Alioune. Benn bu ci nekk am na WhatsApp. Waaye Bachir Seli Seli barkeel na de, yàlla na Yàlla barkeel sa dund.